Rek dégg ko ne ma: "Yow mii laay waxal, dinaa la booleeg sama yaay." Allahu akbar. Léegi ma Chita, ma gestu jàkkaarloog xale bi. Xale bi xool ma, ma xool ko. Xale bi reetaan ma. Ma ne ko: "Eh, yow mii laay waxal, bu ma jommal fi de. Yow man nga bëgg a jommal xaw ma. Yow, eh, bu ma fi jommal de." Nee na xale bi xool ma rek di reetaan. Nee ma Chita, maa ngi tiit, maa ngi paniqué, xaw ma fii lan moo fi xew rek. Nee na ma ne ràll yëkkati xale bi rek di génn. Dama ko bëggoon yenn yóbbali ji yaayam. Far Yàlla ni may génnee rek, yaayam ñëw ne ma: "Ani sama doom?" Ma ne ko: "Mu ngi nii, teel sa doom, sa doom bi man la fi bëgg a jommal xaw ma lan na." Yaayam naa ma: "Lan la?" Nee ma Chita expliqué wu ma ko dara. Après ça yaay ci la récupéré doomam, mu daal di dem. Nee na ma depuis lors xale bi nii laa koy rombee, du ma ko xool, du ma ko faa, du ma ko taas. Ba yaayam sax mi ngi naan: "Lan moo xew? Bu tax lijjanteetuma doomam et tout?" Mais waxuma ko dara noonu. Nee ma Chita, depuis lors laa xam fan laay teg sama tànk, fan laay yem. Xaw ma xeetu bébé conscient la, xaw ma xeetu lu mu doon, mais kii yóbbu na sama furu fara gi. Maanaam bye bye, bisous.